Beneen bi mooy président Macky Sall, wax naa la ko sànq. Gis nga li mu def ci réew mi, def ko ci biir APR, def ko ñi muy àndal APR ak Benno. Li ñu ko war mooy engagement, fidélité ak loyauté. Mais gis nga li ma gis jamono ji, ay nit ñoo xam ne, wax naa la ko, ñoo fi doon nekk di dem ci rajo yi, télé yi, di yuuxu naan président Macky Sall na def troisième mandat. Ñooñu seen taxandeer gisatoo ko. Muy benn. Beneen bi mooy ay comportement ak ay wax yoo xamante ni nii da ngay xam ne ñii ci tànk wor la ñu jëm. Te gis nga nit booy gore da ngay wét gore, wéttaliku gore. Parce que Babacar, man dama gëm ne ñi nga xamante ni tey ñi ngi wax ñenn ñi wala ñu am yenn comportement yi y a un an ak président Macky Sall, xalaatuñu sax def loolu. Président Macky Sall moomu ñu, président Macky Sall du suñu papa, waaye président Macky Sall mooy suñu kilifa te ñu nangul ko ko. Gis nga nit nag, boo ne ko yaay sama kilifa, nangul ko ko, dafa am discipline boo xamante ni noonu nga war di doxe ak di waxe.
Abdou, est-ce que Abdou
Wor déwén ren ba déwén mu jig la, billaahi dañ la ko ji.
Est-ce que.